Bu dammee ci yéen boo xam tey remplacé ko dana jafe. Waaye tey aji dem ji tey, ginnaaw bi ñu la jàlle ko, ñu bàyyi la nga yóbbu, ñu lay seetaan di la masaw sa diggante ak aji dem ci.
Waaw, jërëjëf, maa ngi leen di gërëm, di leen masawu aussi, parce que yéen ñëpp presse ngeen, ku bokk ci presse moom moo dem, di nekk journaliste bu vraiment boo xam ne professionnel la woon, bu mënoon liggéeyam, bu sérieux woon, ndax man jiite naa ko 10 at, musuma ko reproché dara. Vraiment mu nekkoon ku gëm Yàlla, ku am diine, ku bëgg njaboot, ku nangoo sonn si njaboot. Vraiment man dama amoon ak moom ay relation yu particulière. Vraiment mu nekkoon nit bu baax, te ba muy génn àddina, waxtaan nañ ci lu bëri, bëri na ay dénkaane yu ma jox. Mais vraiment Fatou Kiné moom seede bi benn la, ndax nit sax bu génnee àddina, des fois nit ñi mën nañu rafetal pour waxal ko lu baax. Yàlla xam na ni lépp luñ ko fi waxal rek am na lu ñu bàyyi, parce que nit boo xam ne la li mu doon incarné ak li mu doon dégagé mooy lu positif, ku am taalibe, am encore am taalibe, jël àddina def ko dara. Mais bi ma xamee fan la njabootam, fan la fàqi ko, ak vraiment ni mu mel fii ci Touba ak ci Tamba ak waajuram ak digganteem ak sëñ Abdou Lahad Mbacké, du ma bett. Donc vraiment ñu koy jaale ñëpp, di ko jaale Futurs Médias, di ko jaale toute la presse, di ko jaale aussi la santé. Te loolu je tenais à le dire, seede la mooy que ci période Covid bi, corona bi, bi mu ñëwee, bi mu mettee dëggantaan, am na nit ñu bëri ñoo xam ne mënu woon jël ay yenn risques yi, mais Fatou Kiné da doon jël ay risques pour mën a joxe information sénégalais yi. Fu ne dem na fa, lu xew, variant bu génn, Fatou Kiné damay woo 3 heures du matin ne ma suba dama war a dem fii yoon, jox ma caméra et tout ça. Vraiment donc nit bu baax dem na, ñu koy ñaanal Yàlla. Sama siste la woon, di ko ñaanal vraiment Yàlla mu suuf sedd ci kawam. Di jaajëfal yéen aussi seen présence, parce que sore na, ñëw ngeen ba fii, wane ngeen ni aussi ci seen bopp la bokk, ci yéen la bokk. Vraiment maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
Dem gi bette, ndax mën na xam bu dee dafa tëdd feebar tëraay bi, ndax yàgg na am yàggul?
Waaw, xaw na yàgg tuuti. Donc fan yëpp ñu ngi ci woon, amoon nañu sax opportunité pour mu dem bitim réew faju ji, mais lii la Yàlla dogal. Normalement le 10 bi waroon na fi jóge dem bitim réew yëpp pour dem, mais lii la Yàlla dogal. Donc jàmbaar la woon, elle s'est battue jusqu'au bout, jusqu'à la fin. Man xam naa si dara, woo na ma, ma wéet ak moom si néeg, si lalu hôpitalam, jox ma ay dénkaane. Vraiment encore une fois, lii may wax ni yëpp du wax parce que dafa génn àddina, mais c'est la vérité. Yal na ko Yàlla.
Alors am na lu nga xam ni mujj ngeen ko waxtaan yéen ñaar laata mu wuy ji boromam?
Waaw, dénkaane.
Lu mel nan?
Dénkaane ci njaboot. Waaw, dénkaane ci njaboot. Am na ku daan taxawu njabootam la. Dénk nañu lu bëri doomam bu góor. Vraiment jaax na, jaax na ci dem bàyyi ko fi. Loolu maa ko dund, maa ko gis ak moom. Donc vraiment yal na Yàlla daal def lépp li nga xam ne dem na, mais lépp li nga xam ne ñun ñu fi bàyyi, ñu fexe aussi lépp lu ñu mën ñu taxawu ko, parce que am na yu ñu dénk yoo xam ne incha Allahu rabbi ak suñu Yàlla maye kàttan bi dinañ ko matale ba lépp luñ ci war a def ñu def.
Tey bu ma doon décrire qualité, yan façon qualité la am, donte jigéen la, mooy nekkoon jigéen ju brave, tey qualité yi ne ci moom?
Mais ku am personnalité, ku am worma, mais ku dëggu. Bu d'accordul daf la naan d'accordul. Vraiment koo xam ne soxlawul, jëlul liggéey bi def ci leneen loo xam ne naka su dul noonu la. Sàmmkatu mbott nag moo xam ba cay sow. Yàlla xam na ni li may wax ni yëpp lu dëggu la. Wax ji peut-être fii lañ koy yemale, mais vraiment di wax que ni daal lépp lu ñu ko seddal fii rek am na lu ñu bàyyi, am nañu njort bu rafet ci moom.
En tout cas ñu la koy masaw, di la ko jaal.
Merci.
Di ko jaal Futurs Médias yëpp.
Jërëjëf, merci, jërëjëf.
Merci.
Rafet te sëñ bi dana ko mën a dégg. Kon ñu maase déglu ko, mu wax ci kàddu yi nga xam moom la ca war a wax, ñu mën ko jëriñ ñoom ñëpp, rawatina ki nga xam moom lañ gunge tey. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Te déglu kàddu yi nga xamante ni kàddu la yoo xamante ni ko yëkkati mooy ki ko war a yëkkati, ndax dañ ko jëbatee Sëñ Abdou Lahad.